Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin, ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, seen mbokk Mouhamed Lamine Touré moo del siwaat ak yéen ci seen émission Al Academia, di leen nuyu, di leen ziar, di leen balo aq tey di leen bala aq, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal suñuy bakkaar te xiir ñu ci njub te saxal nu ci barke Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia. Tey nag ñu indil leen leçon bi nga xam ne nii moo jëkk ci téere Serigne Souhaïbou, comme ni ñu leen ko waxee woon ci annonce, ci bande annonce bi, wax leen ne leen dinañ leen ko toppal buntu par buntu. Incha Allahu ñi ngi ñëw ci buntu bi nga xam ne moo ci jëkk. Buntu bi ci jëkk nag, Serigne Souhaïbou Mbacké daf ci tënk lan mooy maanaam laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, ndax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah mooy baat bi nga xam ne moo lay dugal ci diine, waaye itam mooy baat bi nga xam ne nii boo ko waxagul duggagoo ci diine. Kon baat boobu baat bu am solo la. Baat bi sax suñ boroom da koo protéger ba nga xam ne kenn mënu cee soppi lenn, ndax baat bu amul ay tomb day naqaree soppi, te baat bu guddee noonu te amuli tomb ci moom rekk nga koy gisee. Baat lu mu gudd guddi, lu mu gudd gudd, léeg-léeg mu am ay tomb. Bu amee tomb nag, soppi maanaa mi dafay yomb. Lu mel ne tey jii naabudu, su ma ku ko bëggoon a soppi da nga, ndax lim am tomb moo tax boo jëloon nuun gi def ko ci suuf rek mooy bi abdin, mooy ci ab jaam, xam ne sens bi day changer complètement, ak yu demee noonu yu baree baree bari. Kon baat bu amul tomb rek protégé wu na, kenn mënu ko changer. Kon suñu borom da ko bañ ba laa ilaha illallah muhammadun rasulullah nga xam ne moo lay dugal ci diine, di la génne ci diine, baat boobu amul benn tomb, kenn mënu koo changer, kenn mënu cee soppi lenn. Sëñ Souhaïbou bu Mbàkke ni mu ko tekkee daf na ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah lu muy tekki mooy Yàlla suñ boroom moom rekk moo di buur, nguuram gi digaalewu ko kenn, lu ko neex mu am, lu ko neexul du am, kenn du ko dimbale ci dara, lu am moo ko amal, lu ñàkk moo ko ñàkkal, du diisoo ak kenn, du tàggu kenn, coobareem rekk lay jëfe ci lu ne, ak kàttanu boppam, ak xam-xamu boppam, ak sañ-sañu boppam. Aajoowul jëm ci kenn, te ku ne aajewoo na jëm ci moom. Mi ngi dund dund gu tàmbuleewul fenn te it yemul fenn. Dana dégg, dana gis, dana wax, waaye yooyu yépp niroole wu koog mbindéef, daraam niroowul ak daray mbindéef. Lu nit mën a xam cim xelam walla mu melal ko ci aw làmmiñam walla cim xelam, daray sunu boroom niroowul ak loola. Jurul kenn, kenn du mbokkam, kenn juru ko, ku nekk ab jaamam nga. Lu waay baax baax as njaamam rekk nga. Xam na lu ne, umpulewul dara, teewe na lu ne, wutewul dara. Lu waay wéet wéet mi ngi fi yow, taloo def gis na ko, xam na ko, bind na ko, te du ko fàtte, te dana la ko fay. Loo waxit noonu. Lu nit bari bari ak seen coow, kenn ku nekk xam na la nekk ci sam xel, te kenn ku ne danga mas a wéet ak moom ba defe ne yow rekk la bindoon. Moo nu amal ba nu amagul, moo nuy dundal bi nu amee te di nu wërsëgal, moo nuy rey, moo nuy dekkal ci lu dul sikk. Gannaaw bu mu ni dekkalee itam, danañu dajale ci benn bis, muy bisub yawmal xiyaam, fi benn barab.
Dinu woo kenn kenn ku nekk mu seet la nga daa def. Bu dee lu baax mu faye ko, mu faye la ko àjjana, nga tàbbi ca te duutoo ca génn mukk. Bu dee lu bon mu faye ko ko sawara, mu tàbbi ca te duutu ca génn mukk, te kenn du ko mën a faj. Kenn ku nekk bu boobaa sa bopp rekk ngay tal. Sayyiduna Muhammad jaamub Yàlla tey ndawam, ndawam lu mu yónni ci mbindeef yépp, lu mu wax Yàllaa ko ko waxloo, lu mu def moo ko ko defloo. Ku ci weddi dara lu tuuti tuuti ab yéefar la, ku ci wàcc dara wala nga wàññi ci dara lu tuuti tuuti wala mu yokk ko ci, ab saay-saay la bu bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Li mu ko yónni nag moo di nanu ko jaamu. Ni ñu koy jaamoo itam, julli yi juróom moo ci gën a far. Julli yi juróom nag bokk na ci li koy tax a wér ak laab gu mat ci yaram ak ci say sër ak ji barab ba ngay jullee. Xeeti laab yi nag la ca gën a far moo di sangu farata. Kon gis nañ ne lii nga xam ne moom la Sëriñ Shuaybu Mbàkke ridwanullahi taala alayhi wax mooy maanaam laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ñaari baat yooyu rek moom la tekki ci lii. Lu ci nekk nag ci wolof la ko wax, waaye lu ci nekk lu nekk mën ngaa dem ba ca aaya alxuraan ba nga teg ca sa loxo ne lii mooy lii. Lu ci nekk lu ci joxe ci misaal bu gàtt, bi mu ne Yàlla sun boroom moom rek moo di buur. Ku ne xam ne ne ci alquran di nga gis lillahi mulku samawati wal ardi, wax ne qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaau wa tanziul mulka mimman tashaau wa tuizzu man tashaau wa tuzillu man tashaau bi yadika al xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Lu ko neex mu am, lu ko neexul du am, kenn du ko dimbale ci dara itam. Boo demee ci alquran da nga fekk ma ashhadtuhum xalqa samawati wal ardi wala xalqa anfusihim wa ma kuntu muttaxisal mudillina adula. Lu am moo ko amal, lu ñàkk moo ko ñàkkal, du diisoo kenn, du tàggu kenn. Da nga fekk ci alquran laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluuna. Noonu mu ko indee ci wolof benn par benn, loo lu mu wax lu nekk ci wolof da nga gis cëslaay la ca alquran, waaye comme ci langue wolof la koy waxe, du dugalu ci benn baat boo xamante ni nii dafa nekk ci alquran, waaye lépp lu mu wax ci alquran la, waaye ci ay wolof yu leer nañ la ko wax. Lii nag lu ama am solo la, ndax li tax mu am solo mooy dafa am nombre bu bari boo xam ne nii benn jànguñu mbindum wolof ba man koo xam. Kon faw ñu wax leen ko ñu dégg ko, te seeni nopp moom dégg nañ wolof, loo leen wax dinañ ko dégg. Kon suñ leen ko waxee danañ ko dégg ci seen nopp, te bu ñu leen joxoon téere bi ne leen liir leen ko, duñ ko mën a liir. Naam, téere bi traduire nañ ko français, waaye xam ngeen ne ñu baree baree bari jekkuwuñ langue français ba tey jii boo leen ko joxoon ñu mën caa jariñu. Kon day des toujours bu bind jàllee wax nga dégg am. Moo tax ñu am initiative téere bi li ci nekk lépp ñu wax ko, nga xam ne ki nga xam ne nii mënta liir wolof, mënta liir français, jàngutoon arab ba mën a xam la ca téere ya, moom noppam rek lay tàllal daal di koy dégg, xam lañ wax lépp ndax am nam xel. Kon mbokk yi, loolu mooy première émission bi nga xam ne nii andil nañ leen ko ci téereb Sëriñ Souhaïbou, mooy baat bi nga xam ne nii moom la doon tekki, muy baatub laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi. Képp koo xam ne nii xame nga ko nii, mooy xam nga baatub laa ilaha illallah lu muy tekki, te baatub laa ilaha illallah li muy tekki moom la ñuy njëkk a laaj ab jullit ci bàmmeelam. Bàmmeel amul question yu bari, benn question dong la am, mooy tawxiid lañ lay laaj. Boo tontoo jàll ci barsaxul muminin, boo tontuwul dem barsaxul kafirin. Kon yawmal xiyaam daal la question ya bare, waaye bàmmeel moom question yi barul, benn question ya muy tawxiid.
Laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Kon jullit bu nekk war na ko xam, xam la muy tekki, ba bu ëllëgee buñ ko dugalee ci bàmmeelam ba bàyyi ko fa, bu malaaka mi duggee ba laaj ko maanaa laa ilaha illallah, moo mën a andi lii. Mbokk yi, loolu mooy seen émission Al Academia. Di leen dégg daje ba beneen yoon, incha Allah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.